Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ci ndigalu Cheikh na Cheikh Alhadrame, doomi Cheikh Sidi Bouya, doomi Cheikh Manatullah Yarbaana Misbahuddin, Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel. Li daan xew ca Ndar, waa Gànjool, waa Ngayna, waa Buntu Nduur, ku nekk jóg ba san Seyduna Muhammad yëpp ñu nga faray waajal jëm fan guddi gu tedd googu ñuy waajal Seyduna Muhammad, samedi le 14 mai. Fan lay amee? Ci de Paris. Modou Mbaye, am na lu xew.
Jërëjëf Cheikh Sada, bàkk bu rëy boobu ku ko dégg xam ne am na lu xew. Ey mbay yaay gor. Cheikh Sada nee na damay fàttaliku kan soxna Seynabou Diallo, nekkoon rajo Dunia, daan bégal waa Ndar. Seynabou Rasool, Serigne Abdou Diop policier ba, yal na leen Yàlla yërëm te yéexenu. Sada ñi dama leen di delloo njukkal. Bu nit ñëwee ni la damay ànd ak yow, laaj ko ana ña nga àndaloon daaw. Mu jël nag bis bi teg ko ci loxol parrain, ay gor yu baax. Sous le haut patronage monsieur le maire Mamadou Mansour Faye, maire Ndar, teg ci maire Mamadou Mbeng, maire Ngaparou, Pape Ibrahima Faye DG Course, doomu Ndar bu mag bi, Papa Lamine Diouf ca France, Baka Faye Italie, Alassane Niang Allemagne, Assane Silva Seck, doomu Ndar bu mag bi, Abdou Kader Diom, adjoint maire ca campement Ngoxo, Maymouna Camara, responsable politique APR, Soxna Ñaaña Gueye, femme développement, Soxna Marème Tall Kees, Soxna Aïda Faye, campement Ngexo, Soxna Sarata Koli Dakar. Le 15 mai, 19h, mise en place la. Ñu jox nag daayira Rahma mu ubbi fi bëggal nit ñi. Bu ñu paree ci loolu nag, Sada ni dafa fas yéene nag sargal Soxna Adama Diop, fàttaliku ko, ànd ko ak xalamu nabi ak instrument yëpp, bégal mbokk waa Ndar. Teewaayu Soxna Mari Diallo, Soxna Khadijatou Fall Pikine, El Hadji Moustapha Gueye Pikine, Soxna Awa Ndar di kóllëreem, moom it ñëw ak délégation. Ey mbay, Cheikh Al Adrame waxoon na daaw ni ñaanatul Yàlla di tardé bisu Sada bu mag boobu, rawatina mbokk waa Ndar. Kon waa Ndar, lu ngeen jàpp, ñëw leen ca bis ba. Cheikh Sada nee na képp koo xamante ni tagg.